Jërëjëf mbokki réew mi, jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokki ki ñu toogal mooy Serigne Mbacke Nouroullah. Ku ne dégg na Serigne Modou Bousso Dieng la mu defoon ca bitim réew ba tax tey jii garaatu Modou Modou am. Kooku nag ci njabootam la ñu ñëw fii seet si ko, muy jàmbaar di borom xam-xam. Mais am na lu ma seetaan sànq ci internet bi, maa ngi koy ñaawlu, muy li nga xamante ni dal na Fatima Jonn. Am ñu ne coow li Adji Sarr moom moo ko soqali, Adji Sarr moo may jigéen ñi fit. Yaakaar naa loolu sax danañ ci xuus, mais ca kanam. Balaa boobu dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Fatima nee na dañ ko violé. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi.
Waaw, Alaaji dégg, maa ngi lay delloo nuyoo, di nuyu waa askanu Sénégal wépp ñi nga xam ne ñoom ñuy teewlu fii ci Impro, di sant bu baax nag seen teewaay fii. Am lenn ci xam-xam rek loo xam ne bëgg nañ koo leeral nit ñi ak fi nga xam ne foofu la réew mi toll. Ndax man boo ma xoolee sama génn bariwul. Yaakaar naa émission yi li muy bari bari, sëriñ si li muy bari bari, benn yoon laa mas a génn def émission, te farataama taxoon a génn, muy ci coow leen coowlu Ousmane Sonko la. Ndax li ko waral mooy damaa xaw a ñàkk jot ba pare, man engagement yi nit ñi jël ci nit ba pare tëdd di nelaw, man loolu duma ci fekk. Képp koo xam ne deyaale na ak yow ba ñu waxtaan ci ay kàddu ba tënk ko ci kàttanu suñu borom, damay daal di jublu ci loola. Te loola dafa bari ci man, soxlay nit ñi dafa bari ci man, bari ci man ba yu bari daanaka tëluma ko. Waaw, bu ko defee Serigne Mbacke Dieng Nouroullah jaam la boo xam ne jaamu suñu borom la, boo xam ne day ñaan Yàlla teg ko ci xam-xam nag ak ci ay was yoo xam ne was yu dëgër la, ci ndimbalul Serigne Saliou mi nga xam ne awma lu dul moom. Nga xam ne dama laa wax sànq na la ci ak dundam sama xarit la woon. Waaw, daanaa jëflanteek moom jëflante boo xam ne ku nekkul sa xarit doo ko jëflanteek moom. Te ba fii may waxee yow maa ngi jëflanteek moom. Wallahi alazim, lu waaye wax dina ko waxaat. Te Serigne Saliou weesu naa fu may toog di wax wax joo xam ne dafa teqalikoog lu nuroowul dëgg ci moom. Maa ngi jëflante moom ba fii may waxee yow, fu ma ko woo mu wuyu ma. Aajo yi nit ak sama aajo lépp ci yam. Alaaji dégg, jërëjëf.
Li nga bëgg ñu njëkkee waxtaan ni këyit. Bu ñu nee këyit, sëñ Modou Bousso Dieng dafa am at moo xamante ni waa bitim réew dañoo amoon jafe-jafe këyit, kenn mënta am. Keroog bi fa sëñ bi demee, ñëpp am këyit. Modou Modou yi nag nekk gor, delloowaat sëñ bi hommage boobu, tuddee seen bopp Modou Modou. Ngay mbokkum sëriñ Modou Bousso Dieng. Wàllum këyit, ma dégg na yaa ngi ciy def ay mbir yu doy waar, parce que nit woo na ma ne ma sëñ Mbàkke Nuuru laa de, su ma amee këyit Yàlla ak jëmmam ji moo tax ma toog bàyyi mu sedd. Ñu woowaat ma, waxaat ma ko. Moo tax ma ne bu may def ak yow émission, këyit laa njëkk a dugg. Sëñ bi, ñu nekk bitim réew problème mu papier lañu am.
Jërëjëf Alaaji dégg, wax nga wax ju am solo. Waaye damay wax ne bokk fu baax taxul a baax. Ku baax jur la wala mu nekk sama am taxul nga baax. Nit ki na muy def ba baax moom moo koy wutal boppam. Li may faral di wax ne nit ki mën na donn baayam, donn ay kàggoom, waaye xam-xam moom dee su ko donn. Xam-xam nit ki da koy wuti. Ni may gisee nii, man bi may am 7 ans jàpp 8 ans laa demoon ci daara ji. 2007 laa jógee ci daara ji. Yaa ngi dégg? Binaaw bi ma jógee ci daara ji, yëm ma ci njàngum daara mi, damaa dem gëstu jiwaat. Waaw, fàttaliku ma it fi may bi may door ne damay ñaanal nit, fàttaliku ma ko. Ci daara ji laa commencé woon di faj aajo, ndax ki ma xam ne moo ma yar, jàngal ma alxuraan, ay boromi barke daana ñëw fi moom, mu boole leen ak man, ma defal leen li ma leen defal, ñu dem seen yoon. Te Yàlla xam ne ne booba sax ràññeet lewu ma bu baax ne lii may def ak nii ak nii la demee. Waaye lu nekk ci yow rek daanaka doo ko mën a tirise. Loolu ba léegi ci la ñuy nekk di nab nabi, di ci góorgóorlu, di ci dimbale lenn ci nit ñi. Wàllu këyit it da nga cee wax wax ju am solo. Ku ma koy defal, ci enveloppe laa koy def, ci laa koy bind. Waaw, dafa am secret bu ne ak nañ koy liggéeyee. Secret bi ñuy liggéey ci wàllu këyit, ci enveloppe lañ koy bind. Waaye kuñ ko defal ci 3 weer di nga am këyit. 3 weer, du ma bëgguma joxe ay date yu gàtt di jël ay risque wala may wax ne damaa bëgg a wax ak nit ki rek tax ma koy jox date. Déedéet, ci 3 weer ci laa koy def. Ci kàttanu suñu borom du ko weesu. Loolu mënta mënu cee dañ la shakka. Su ko defee nag, am na ci ñoo xam ne sax dañoo ñëw mënuñoo delluwaat. Am na ci ñoo xam ne dañuy jóge bitim réew ñëw fii, mënuñoo dewaat, nekk ci ay xat-xat yoo xam ne moom moo loolu moo leen ko teg. Loolu su boobaa it dañ ciy yëngatu. Am na ci mbir yoo xam ne buñ ci jëflanteeg nit ki na am yaakaar ci boppam. Loolu moom lu leer lañ ciy wax. Wàllum këyit am na ci loo xam ne suñ borom dénk nañu ko ci ñi nekk bitim réew bëgg a ñëw, ñi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi bëgg a tukki. Visa bii nga xam ne gars yi dañ koy xëccoo ay visa mi, ku ma ci ñaanal nga am ko. Barki Muhammadu Rasulullahi.
Ba ci Amérique gi nga xamante ni noonu lañ jafe.
Wal quraanul azim, képp ku ma ñaanal ci visa nga am ko, la shakka. Mbirum këyit moom am na ci lu ma ci suñ borom dénk, ba ci ki nga xam ne sax day déposé ci wàllu liggéey. Wutal ma këyit wu bokk fa nga bëgg a liggéey rek, ma def ci li ma ciy def, lakk ko jox la.
Ci kàttanu suñ borom dinañ la jël te di nga am salaire bu baax. Ndax crise bi dafa metti, nit yi bëgg nañ am xëy, bëgg nañ it maanaam ci wàllu liggéey ñu am ci luñ jàpp. Loolu nag bu la Yàlla suñ borom dénkee as tuut ci loo xam ne mën nga leen ciy dimbale, da nga leen koy laaye biire. Ndax su ma toogee rek mën naa ne dinaa dund, waaye am na ñoo xam ne suñ borom seen ndimbal ci man la ko aj. Kon fokk ma def sortie wax ak ñooñu. Loolu moo waral ma génn ci internet bi di wax ak yenn nit yi. Ndax damay faral di wax ne yónnente yi sax bu leen Yàlla yónni waatoon, bu ñëwee dinañ toog ci média yi wax. Ndax révolution, évolution dafay am ci lépp. Média yi boo gisee sëriñ si toog di ci wax lu mel noonu la rek, bëgg a dimbale lenn ci nit ñi ak gindi leen. Waaw, loolu moom na ci nit ñi bàyyi xel. Sëriñ buy génn ci média, damay gis ñu naan sëriñ bu xam dara du yooyu, du ay wax. Borom baatin day génn ci média, ku xamul dara day génn ci média. Comme fookat yi ak taxawaalukat yi, chaque jour ñu ngi ci média bi lamb di wax di def loo xam ne amul benn njariñ. Léegi bu la suñ borom dénkee xam-xam, doo génn wax ak nit ñi. Bu ko defee loolu na ci nit ñi bàyyil xel. Bu ko defee daal moom toog gi nga xam ne moom laa toog fii di wax lenn la ci mbir yi nit ki loo xam ne bëgg naa maa jaare fii wax ko, kuñ ci jëflanteel amaana suñ borom mën naa def sutura ba la ngay sàkku nga am ko. Alaaji dégg.
Ay ca mbokk yi, mbir maa ngi noonu, dégg ngeen li sëriñ Mbacke Nouroullah wax.
Ba pare nag lépp ci alxuraan laa koy def. Ak lu ñuul am na loo xam ne mënee su cee wax ci kaw. Waaye xam nga dañuy wax ne xam-xam nuuraani yu ak zulmaani yu, lépp loo xam ne du alxuraan rek sulmaani yu la, waaye taxul mu bon. Nit ki mën na koo gëstu ngir fagaru, mën na koo gëstu ngir protéger boppam, mën na koo gëstu ngir protéger ci nit. Waaye nekkul dañ ne zulmaani yu rek lu bon la. Dinaa joxe ay sunguf yoo xam ne day dëppoo ak ayatul quran, dinaa joxe ay sunguf noonu. Am na ci ñoo xam ne sunguf si ma leen jox sax mënees na koo jëfandikoo ci duus. Waaw, loolu du ci yàq dara ndax dañ koo jarbu ci muy doxee ci noonu. Waaye bu dee alxuraan nag am na ci weneen yoon muy doxee. Ñaar yëpp nag dañ ciy yëngu ndax ñaar yëpp benn mënu cee dem bàyyi ak morom, ndax ci xob ak ren ak xas benn bu ci nekk daf ci am yoo xam ne dañu tolloog ay ayatul quran. Yàlla moo ko mooñee noonu. Lu jiitu muy wàcce jàngoro wala jafe-jafe, lu mu ci wàcc rek lu ko jiitu wàcce na saafaraam. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Waaw, jafeñ-jafeñ yéwén yéwén. Kon bu ko defee suñu boroom mi nga xam ne moo wàcce nit ñi teg leen ay jafe-jafe, ndax nit ñi jamono bu nekk ñi ngi nekk ci ay xat-xat ak jafe-jafe di bëgg ku leen dimbale. Bala ngaa xam ne ab sëriñ am na njariñ wala am na lu ko Yàlla may, nga dugg ci ay xat-xat. Su boobaa di nga xam ne ab sëriñ am na lu ko Yàlla may. Sëriñ nag bu xam dara moo tax may wax, ndax nekk ci média bi wax man la diw ak lii rek, loolu daanaka taxul kenn di wax. Sànniwuma kenn xeer nag, waxuma kenn. Li ma xam loolu ci laay wax, li ma sunu borom may ci loolu laay wax. Waaye lii daal maa ngi la ciy bàyyiloo xel, Alaaji dégg, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Mbirum fétiche lan nga ciy wax ñiy jëfandikoo fétiche?
Dafay loo xam ne dafa dangereux, dafay loo xam ne dafa grave. Fi mu ne ñu ngi ciy def ay nit lu bon. Gis nga li ñuy wax xaj, am na ci tànku kanam bi, bi nga xam ne mooy tànku càmmoñ bi, boo ko dammee dafay mel ni lu rond. Am na ci benn xam-xam boo xam ne buñ ko ci liggéeyee, bari na ci suñu homme politique yi ñoo xam ne dañ leen ci yàqal. Man xam naa ci ay nit koo xam ne ku siiw la woon, ku mënoon a communiquer, man lu bari def nañ ko ci ay mbir ci xeet yu mel noonu, loo xam ne daanaka jóg bu baax sax du ko man. Te am na ci keneen koo xam ne attaqué waat nañ ko, ku siiw la ci suñ ministre yi, maanaam bu fekkee Yoof la mën naa ne moo ko occupé. Am na ñoo xam ne ñi ngi koy jalbaaji di dugg ci yoo xam ne bu fekkee amaatu taxawaay bu dëgër rek, mën naa am loo xam ne mën na koo yàqal. Nit la nag koo xam ne bàyyiwul boppam, loolu lu ma xam la. Mi ngi jëflanteeg ay kilifa yoo xam ne man xaw ma ko, xaw ma, waaye li ma Yàlla suñu borom wan lu wér la ne mi ngi jëflanteeg ñoom. Te am na ci loo xam ne it mi ngi koy dimbale, waaye nag ñi ngi gor ay tànkam ci fànn boo xam ne liggéey la boo xam ne baaxul daal. Ci wàllu fétiche boobu moo tax ma koy wax. Am na ci ñoo xam ne it ay feebar ñoo leen jàpp, feebar yu bon yoo xam ne ci fétiche la amee. Lu mel ni bopp mbaam, bariwaa na lu ñu ciy def nit du jógaat. Lu mel ni tànku xaj boobu ma la wax, noonu lay demee. Yu bari yu bari yoo xam ne ci loolu lañ koy defee, waaye nag dañ koy dindiwaat ci yu mel noonu. Am na ñoo xam ne sarax yu bari nit ñi dañ koy daw. Man am na ci xenn feebar yoo xam ne ak yenn yu danger yi, fokk nga génneloo nit ki fas sarax. Nekkul ne da nga koy rey de, da nga ko koy génneloo. Am na ci yoo xam ne saraxu mbaam, maanaam xam-xam dafa bàyyiwul dara. Waaw, xam-xam bàyyiwul dara. Bu fekkee gëstu nga rek, xóotal sab gëstu wala nga soril sab wër rek, Yàlla suñ borom mën naa yombal sa mbir loo xam ne mënoon naa jafe nit. Ndax képp koo xam ne da ngay toog di wax ne damay faj wala damay yëngu ci dara rek, moo xam ne mu xaw a jafe ci yow rek, dafa fekk xam-xam ba dafa des. Lu waay man rek du jafe, Alaaji dégg.
Kon li nga fi lim lépp ci wàllum yàq nit, waaye wàllum gàllankoor nit, kon nit ki faaw mu taxaw ci wàllum kaaraange. Sëñ bi, ku bëgg kaaraange góor, ana fooy jaar ba am ko?
Kaaraange mënul ñàkk ci nit ki. Yow mi war nga am kaaraange. Sunu cameraman bi war na am kaaraange. Képp koo xam ne da nga yëngutu ci àdduna war nga am kaaraange. Deegu gaaw gi bëri na, li nga xam ne mooy fàdd nit ñi bëri na, wàllu seytaane yi di dal ci kaw jigéen ñi Ci école yi ak ci bërëb yu bari. Bu yàggul gis nga fi koo xam ne daf doon waajal bay tukki, oto dal ci kawam. Boo ko xoolee amul kaaraange. Wallahi lazim, ak yeneen ak yeneen. Suñu nit ñu siiw ñi, yaa ngi gis ñuy dee, ñuy dee rek. Yaa ngi dégg, am na ci yenn sëriñ yuy génn di def ay sorties di alerte, ñuy dal seen kaw. Waaye am na ci ñoo xam ne lu Yàlla may na leen, dañuy gis buñ dal ci kaw yenn sëriñ si. Nit ki bu mu wax lu mu xamul, nit ki bu waxee rek, li mu wax jàppal ne am na fu mu ko teg. Delluwaatal ca moom nga laaj ko mbir mi nan la ak naka la. Waaye nag kaaraange moom day farata ci nit. Gis nga am na garab gu ñuy wax xay. Boo xasee lu tolloog sa bopp, xas lu tolloog sa mbagg, li tolloog sa ndigg, sa óom ak sa suufu tànk, boo ko indee ñu defal la ci loo xam ne kenn du man ci yow dara sa diirub dund. Ci saar wu ñuy wax tabat yaddaa ci lañ koy liggéey. Boole koog moom jox.
Dégg naa day dox ci xeex.
Xeex waaw, nit koo xam ne tëna la, tabat moo ci man dara. Waaye nag dafa am lu muy àndal. Xay boobu lu ci ama am doole la. Waaye li may bëgg a wax rek, lu am doole la ci wàllu kaaraange. Am naa it benn xeetu ndomba goo xam ne dama koy joxe. Kenn du ko aw. Ci morso bu weex ci lañ koy defar, liñ ciy def. Jox la ko nga takk. Du mbindum Alxuraan it. Secret su tuuti la. Ku mu àndal doo dee ci accident oto, doo dee ci saxaar, doo dee ci ndox, doo dee ci avion boo yéeg mucc na keroog. Xam-xam la bu wér bu jógee ci ay mag yoo xam ne dañ koo jar bu mu wóor. Soog yi bëri na. Wallahi lazim, loolu ku ko suñ borom jox doo def soog ci sa dund. Loolu mi ngi ànd ak man, boo ñëwee bi mu mel ni li ma takk loolu laa lay jox. Bëgg na maa mucc, nit ñi bëgg nañoo mucc. Dee gi di attaquer nit yi ci yi nga xam ne mën naa ñàkk. Am na noo xam ne Yàlla dogaleewul noonu. Nit ki ci boppam moo war a farlu ci boppam, ndax lu ci nekk dafa war a am sabab. Wa aataynaahu min kulli shay'in sababan. Mbir yépp ci sabab lay dikkee. Yaa ngi dégg? Kon nit ki dafa war a sabablu ci boppam ba am kaaraange, toog fu dëgër, sañe soog a jóg dox yëngutu ci ay mbiram. Ndax àdduna bi Yàlla bind ko rek wàcce ko noonu. Ndax wax na ko, nee na da ngeen a jàpp ne àdduna bi dama ko bind rek ngeen koy romb di dem ak a ñëw. Déedéet, lu ci nekk dafa am tegtal, dafa am cosaan. Moo tax nit ki lépp lu muy dugg wala mu koy jëfandikoo rek war na delluwaat ci xam-xam ba xam lu mu doon. Ndax boo xoolee ñi téye àdduna ñëpp ci xam-xam lañ ko téyee. Te amul benn monde wala benn pays wala benn catégorie boo xam ne bàyyi nañ mystique. Mystique ci fànn yëpp lay dox. Boo xoolee suñu mbokki politiciens yi nga xam ne gëmuñu Yàlla, ñi waxuma ñi nekk Sénégal de, moo xam Amérique, moo xam France, monde bu mën a doon, ñu ngi yëngu ci mystique. Laaj ma nuñ koy yëngoo. Suñu mbokki franc-maçonnerie yi, xam nga seen mbir lépp mystique la. Am na benn bague boo xam ne képp ku nekk ci ñoom boo ko amee loo bëgg a dogal mu dogu. Mystique dafay dox ci fànn yëpp, mais loolu beneen fànn xam-xam la ci lu ñuul.
Mais bàgg boobu nga wax tamit, sëñ bi, faaw ñu foofu faaw ma dagg la, parce que da nga ne bàgg, sama xel dem ci jaaro bi nga xamante ni jaaro bu doy waar la. Jaaro bi gis naa ñu ci liggéeyal. Nga ne bàgg bi formation yi takk ba pare nga am jaaro booy liggéey, différence su jaaro yi tax bu ñu ne bàgg mooy jaaro rek.
Waaw, dëgg la. Bu ko defee jaaro boobu ngay wax dafa am ni amee mbir mu ñuul di dox di xëccal nit ki, noonu la amee mbir mu leer di dox di xëccal nit ki. Li ngay sàkkoo ci lu ñuul kay, boo ko mënee am ci lu leer, wut ko ci lu leer. Damay faral di wax ne jaaro dafa bari ay per: per bu verte, per bu jaune, per bu xonk, per bu bula. Ndaw lu ci nekk dafa war am jaaro bu mu war a takk. Gisoo man per bu verte laa takk nii. Dafay xëcc, dafay gindi, dafay ubbi, dafay def li nga xam ne moom la ñuy wax abwaabul xayraat. Dafay defal nit ki li nga xam ne moom la ñuy wax ay buntu ngëneel. Nit ki du ko takk takk mukk tàggoo ki xéewal. Bu ma la koy jox, li ci gën a yéeme, gën cee yéeme te doy waar mooy bu ma la ko joxee ba jox la li ma lay jox ba nga sangoo ko ci bis bi, lépp ci benn bis bi lay doon. Boo tëddee di nga gént sunu borom wan la mbir moo xam ne ci tegtalu jaaro bi lay doon. Xam nga gént moom nekkul lu nit ki programme. Soo ma ko waxee ci laay sukkandiku wax la li ngay def, nga takk sa jaaro dem sa yoon. Waaye lépp lu ma ci wax, lépp loo xam ne jox naa la ko ci muy ab dig ci kàttanu sunu borom, loola da nga dajeeg moom ci xéewal, te dina la dàqal lépp loo xam ne njaaxare la. Ndax dañ koy li benn ayatul xuraan képp la, benn ayatul xuraan képp la boo xam ne dafa nëbbu, moom la ñuy dëxëñ ci jaara bi, boole kook lenn ci ay sunguf, am sarax su tuuti soo xam ne dañ la ko génneloo. Boo ko defee ci kàttanu suñ borom, boo nekkoon ci entreprise mu nekk 100 nit, ca ñett ya gën a fës ngay bokk. Boo nekkoon ci sport, la même chose. Fànn boo mën a nekk rek, suñ borom dana la tànn nga nekk ci ñi gën a fës. Kon bàgg la boo xam ne bàgg dafa yàgg di def ay mbir. Yonente Yàlla Suleymaan, kenn ku nekk xam ne lam daan dogal lépp ma ngi ko daan dogale ci jaaroom ba. Yaa ngi dégg? La Yàlla maye woon nag dara jógu fi. La Yàlla maye woon dara jógu fi. Ndax boo xoolee am na ci benn xam-xam bu ñuy wax Muhyiddin Ibnu Arabi. Xoolal li ko sunu borom mayoon. Moom wax na ne sax ba ne gis na Firawna àjjana. Loolu ku ko mas a wax? Muhyiddin Ibnu Arabi wax na ko. Ñu ne kenn xamul bis penc, mu ne moom xam na ko. Yaa ngi dégg? Ñu ne kenn xamul ban waxtu ak ban bis nga, mu ne moom xam na ko.
Te borom xam-xam yi dañ doon dal ci kawam, waaye fa mu toll la doon waxe. Kon xam-xam suñ borom dafa maye, am na lu may ci jaam yu simple yi loo xam ne sax mayu ko ay yonent. Waaye am na ñoo xam ne sañ nañoo def, am na ñoo xam ne digalu leen ñu sañ a def. Sañ-sañ yi nag dafa wuute. Man nag am na lu ma suñ borom may. Li may wax, nit ñi gaaw nañ di dal ci kaw nit di diingat. Man dafa am lu ma Yàlla may. Bu kenn dal ci sama kaw, bu ma kenn wax dara, ndax bëgguma di jëflanteeg nit wala may xeex ak nit ci benn fànn. Du man. Nit ki dafa am lu ko suñ borom may loo xam ne dafa am lu nekk ci ginnaawam. Boo dalee ci kawam rek da ngay am gàllankoor. Te li ma lay wax nii lu wér la, wallahi lazim. Du ma ne ku ma song daanu de, waaye li may laaye biire daal moom dale ci kaw bi bëri na, xeexante beeg sëriñ bu génn ñu wax man bu kenn dal sama kaw. Loolu daal laay wax, bu kenn dal sama kaw, dafa am loo xam ne may suñ borom la, waaw.
Waaw, dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Mbacke Dieng waxtaane na ko. Numéro téléphone sëñ bi mi ngi noonu affiché ci écran bi. Numéro yi am na WhatsApp, soo ko ci woowee rek di nga jot sëñ Mbacke Dieng. Bëgg naa ñëw ci seet, waaye balaa boobu seet xam naa ne Yàlla may na la ci, moo tax duma la ci laaj, damay bàyyi ba ca kanam. Nañ dikk ci bayre ak ubbi nit, taal ay mbiram ba fu mu juble rek wërsëg gane si ko, parce que jamono ji yaakaar naa ñàkk fi moom nekk mbaam ñu lay takk saret sax moo gën.
Waaw, da nga wax bayre, waaye dama koy def li nga xam ne mooy mbirum wërsëg, dama ko koy soppi. Ndax bayre ku siiwul duma la ko liggéeyal. Maanaam koo xam ne da nga nekk ci catégorie boo xam ne da nga xëccoo bëgg a siiw, mais gone yu ndaw yii nii di taxawaalu nii du ma ko ci defal kenn. Loo ma mën a jox ci xaalis du ma la ko defal. Ndax mbir moom bu wóoree rek daanaka jërul ngay nekk di sonal nit ki, ndax bu ñëwee ci sa kaw rek maanaam dootoo xamante noo koy maîtriser. Bu ko defee am na ci loo xam ne muslaay la, dama koy liggéey ci turi Yàlla yu màgg, liggéeyee ko ci turi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci këyit yu ma koy liggéey nekkul ay këyit yu mag de yoo xam ne da ngay tiri di non non, këyit su ndaw la. Boo ko defaree ba noppi da nga ciy diw lem. Yaa ngi dégg, dafay am benn cuuraay bu muy àndal. Saafara si boo ko dee sangoo da nga ciy naan. Boo paree cuuraay bi ma lay jox nga suuroo ko ci wàllu wërsëg. Boo ko defee nit mënatulaa tee. Boo tëddoon di nelaw sax dinañ la pëkk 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 jox la xéewal. Wallahi lancim lu mën a faj sa aajo ci jamono bu nekk nag. Yaa ngi dégg, bu ko defee loolu dafay ànd ak ay yoo xam ne daanaka lépp mënee su koo lim. Yaa ngi dégg, bu ko defee loolu na ci nit ñi bàyyi xel. Waaye ci wàllu bayre ak ci wàllu ubbeeku moom, képp kuñ ci jëflanteel rek na nga ci am yaqiin ak xel mu dal. Ci kàttanu suñ borom rek luñ ci wax rek dinañu ci ñëwaat leeralaat ko fii, ndax nit ñi da ñi ngi seetaan te it am na ci ñoo xam ne maanaam xam nañ li ma bëgg a wax, moo tax daanaka jërul di egg ci yenn kii yi.
Takk nit ci wàllu nopp wala ñaanal nit ci wàllu nopp wala xaatim nit ci wàllum nopp, ban moo ci gën a gaaw?
Waa, xam nga ñaar ci wàllu ñaan ci wàllu nopp dafa bëri ay façon, surtout suñ mbokk jigéen ñi dañu am jafe-jafe ci wàllu sëy, ñi nga xam ne dañuy wujje. Bëgguma di ci wax, am na ci benn rab boo xam ne bopp bi dama ciy jëfandikoo loo xam ne lu yéeme la. Jigéen gu ma ko jox nga sangoo ko ci kàttanuk suñ boroom kenn du la takkal wuccu. Waaye nag du ku ñëw laa koy defal de. Koo xam ne sa jëkkër toogul wala dafay nekk ci ay mbir yoo xam ne jëmul kër, buñ ci waxtaanee ba déggoo ci, bu ma la ko joxee ci kàttanuk suñ borom boo ko sangoo, bu sëy ba amoon sax day tas. Sama yoon nekku ci. Nañ wax ak nit ki rek mu wax ma loo xam ne lu wér la. Rab boobu amul laa shakka, bu ma la ko joxee boo koy sangoo, bu nekkoon ci ngoro day yàqu, bu sëy ba amoon day tas. Te ci jamono yi nga koy defee ci la sëy bay yëngoo nekk ci ay xat-xat. Bu dee nag koo xam ne mënoo am soxna, li ma lay defal ci kuur laa la koy defal. Seen képp ku seen kër am ak kuur guñ mën a dëbbee rek, jàppal ne boo amul soxna, boo ñëwee ci man, bu ma la defalee li ma la ci defal nga def ko ci kuur ga, ci kàttanu suñ borom bu la neexee ci 3 weer di nga ko am. Ci kàttanu suñ borom. Bu dee jigéen goo xam ne dafa të am jëkkër, ndax jigéen ñi fi mu ne daanaka sëyeetuñ, li leen yàqal nag dafa bëri. Waaw, bu ko defee am na ci loo xam ne mënuma koo leeral lépp fii, waaye kuñ ci déggante rek ci kàttanu suñ borom, luñ la ciy wax rek incha allahu rabbi boo ko jëfandikoo Yàlla mën na laa may ndam. Ndax Yàlla ñaan ko lu yomb la. Ndax géwal bi bu ñëwee jàkkaarloo nit ki di ko tagg day xam ay maamam. Yow mi mën nga ñëw jàkkaarloo nit ki di ko ñaan du la may, waaye bu dee géwal bi day xam ay maamam, bàkk ko ba yaramam tàng, deretam tàng, mu génne la mu gënoon a fonk jox ko. Noonu la amee ci turu Yàlla yoo xam ne boo ko ciy bàkk mu lay wuyu. Dafay mel ni martu bi nga jët teg ko ci dénk bi, booy daaj muy dugg. Turu Yàlla yi noonu la mel, booy woo rek mu lay wuyu. Te loolu lu wér lañ ci yor. Ba ci noonu laa koy ñaanee ci nit ku nekk kaso, dama koy ñaanal mu génn nu mu gën a gaawee. Buñ la pelentee ak ku la mën a pelent, ku mën a doon, ci kàttanu suñ borom, wallahi alazim, sama digganteeg Yàlla, sama xaqullahi taala, Yàlla rek moo tax may wax. Képp ku nekk xat-xat ci wàllu kaso, bu ma la ci ñaanalee suñ borom da ngay génn. Loolu mu amul lu ma suñ borom may la. Ci 3 fan laa koy liggéey ci waxtu guddi. Ci kàttanu suñ borom, buñ koy def rek suñ borom di la may jàmm. Ak jafe-jafe bi lu ko mën a indi, lu mu mën a doon. Li may wax nii day lu ma wóor, day loo xam ne lu ma man la, lu ma jekku la. Baax na.
Da nga ne kuur rek ñu sant Samb, xam naa ñenn ñi ñooñu dañuy faral di am benn tawat. Sénégal yi léegi li leen sonal bokk na ci ñàkk kattan.
Waaw, néew doole jaxasoog sa soxna ne bëreet mën la foo jëm nga ne ko damay dallu, fekk yow jàpp na sax ne tàmbalee goo. Sëñ bi, nit ko am jafe-jafe kàttan, foo mën a jaar ak moom ba dimbali ko?
Waa, xam nga, damay faral di wax ne bari na koo laaj ci wàllu faj mu ne man damaa faj lii, bari na lim yoo xam ne dana daf koy faj. Déedéet, mbir mi doxewul noonu. Kii dafa am lu mën a faj, kii mën a faj bopp, kii mën a faj biir. Médecin yi gën a mag noonu la ñuy liggéeyee de. Mbiru kàttan dama ci am loo xam ne dinaa ko ci joxe. Du ma wax ne ndox la, du ma wax ne sunguf la, sama mbirum bopp la. Ku sa sàkkara gàtt, bu ma la joxee li ma lay jox ci kàttanu suñ borom dina yëkkatiku. Koo xam ne dangay gaaw a yegg ni ñu koy waxee, boo ñëwee buñ la jërul sax ñuy nekk di détail di ci leeral, woo ma rek na ma sama kàttan fii la toll, nii laa ko bëggee. Wallaahi lancim, bu ñu la ko joxee liñ la ciy wax ci kàttanu suñ borom dara du ci dañ. Kàttan moom am na ci loo xam ne li ma la waxoon sànq rek, jërul ma ci nekk di yaatal ak di jéem a wax wax ju bari, jaru ko. Su luñ buñ la ko joxee rek, Yàlla dalay tàqaleeg moom. Ak benn daal laa ci mënta faj bi nit ki judduwaalewul. Beneen bu mën a doon, bu ma la ci ñaan, bu ma la ci defalee li ma la ci defal mu dañ ba tàqale ko yow. Duñ ci ñaan ci Alxuraan nag, liñ ci joxe ci wàllu garab la, lu yomb la, loo xam ne bu ñu la ko tegtaloon diggal la ko sax, nga boole ko def ko ni ñu koy defee mu jariñ la. Waaw, te boole ci day faj yeneen nag.
Mi Sénégal fan yi andi na coow lu bëree bëri ba kii di Fatima Dione bi mu génnee def déclaration dañ ko violé. Am na yeneen miss yu génn na ñoom it ëmbaloon nañ leen, violé nañ leen sax ba ñoom daanaka jëlee nañ ci ay ëmb. Li xew Sénégal am kenn ku génnoon ne jigéen ñi est-ce que nekkul ne Adji Sarr moo leen fital. Ah, maa yaakaar ne loolu tamit bëgg naa nga andiwaat ci ay leeral ci mbir mi xew nii, parce que maman ki nga xamante ni mooy Fatima Dione jooy na, te Sénégal yi boo jooyee rek ñu yërëm la.
Waaw, ma Sénégal caaxaan yi dafa bëri. Maanaam da ngay gis caaxaankat yi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci showbiz bi, dañuy nekk ci seen i mbiri caaxaan, nekk seen i mbiri caaxaan ba dara dal leen ci, ñuy def ay sorties di wax, nit ñi di génnandoo di defandoo ay sorties di wax. Mesures yi nga xam ne moom la ñuy jël ci li nga xam ne mooy wàllu jigéen ñi yegg seen kaw, waxuma nag ku ñu yeggul ci ku ñu yegg ci kawam, waaye caaxaan yi nga xam ne dafa am ci showbiz bi, loolu lu ñu war a xoolaat la. Waaw, sénégalais yi daal nañ farluwaat, surtout góor ñi nañ farluwaat, gën a takkaat seen tubéy, gën a xam fi ñuy teg seen tànk. Képp ku ci am kaaraange daal, yooyu moom kenn du la ci mën a fiir ba jàpp la ci. Nañ bàyyi caaxaan yi nag, nañ bàyyi caaxaan yi te delluwaat ci Yàlla, ndax àdduna bi dara saxu fi. Nekk ci àdduna topp poñetam àdduna, pokk puukare bi yu ñàkk fayda yi, di tuumaal ay nit, di dugal nit ci fitna yoo xam ne tey yow mi ko dugal yaa ngi ci jàmm, moom mu ngi ci fitna, te lépp ëllëg Yàlla dina la ko laaj. Xaw ma am na, xaw ma amul, waaye caaxaan yi daal bëri na. Caaxaan yi bëri nañ moytu nag, nañ moytante suñ biir, ndax am na nit ñoo xam ne kenn du dal ci seen kaw. Lu mel ni yaa ngi wax Adji Sarr ba tudd ay kii yu mel nag yu mel noonu, xoola mbir ma nam demee, am na ñoo xam ne kenn du dal ci seen kaw de. Waaw kay, baax na Alaaji, dégg xam naa waxtaanu mi ngi bëgg a bari. Waaw, bu ko defee ñu
ci kii foofu, mais beneen yoon bëgg naa ngi dugg ci seet xuus ci, parce que dégg naa xilmu nujum am na loola ci Yàlla may, xilmu ramli tamit am na loola ci Yàlla may, waaye décrocher nit ki dégg naa da nga koy def ne ko bul coupé, wax ko ay soxlaam. Loolu beneen émission la, waaye ñu bàyyi la nga tàggu ak askan wi, ñu soog a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan.
Waaw, baax na, jërëjëf. Wax nga lu am solo ci wàllu seet. Yooyu jafewul, yooyu moom jafewul. Nekk ci di wax di ngar-ngari amut solo. Li gën a jafe ci seet laay def, wax la sa turu ndey, wax la nit ki ngay jëflanteel, wax la loo xam ne di nga xam ne kii di wax dafa am lu mu xam ci yow, ak foo ma mën a woowee nag, ak nit koo mën a doon. Waaw, loolu daal am na solo. Ci wàllu xalwatoog dañ ciy liggéey 6 jours, am na ci boo xam ne 7 jours, am na ci ba 40 jours. Am na nit ñu koy liggéey, li ñu koy liggéeyandool. Du ma dugal nit xalwa moom dong nag. Bu fekkee da ngaa ami doom, damay duggaale sa turi doom. Bu dee da ngaa am soxna, damay dugg xalwa. Ku ko man dëgg doo ko duggal kenn nit. Waaw, ndax dafa am yu bari yoo xam ne yu ci nekk la. Foofu laay tàggoo, di tàggu bépp nit, di sant site bi, di ñaanal Sénégal yi jàmm, di wax président bi nga xam ne moom moo leen jiite mu am ci ñoom yërmande, ndax fi mu ne daa mel ni dëkk bi soxla na ko. Bu ko defee ñi wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, ñi ngi taxawal foofu suñu kàddu di leen wax jërëjëf.
Mbokk yi, ki ñu dalaloon mooy Serigne Mbacke Dieng, di borom xam-xam waaye di jàmbaar, di koo xamante ni kilifa la, waaye ku Yàlla may la ci wàllum ñaan. Bi waxtaan démarré, boo ko dégloo, bu fekkee gëstu nga dara ci xam-xam, da nga xam ne kii di wax li muy wax Yàlla suñu borom moo ko def ci moom, mu doon ko, waaye jàng na. Mbokk yi, doon baax na, waaye jàng ak gëstu tamit lu baax a baax a baax la. Numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Soo ko woowee rek di nga jokkoo ak ki nga xamante ni mooy sëñ bi. Am na WhatsApp. Mbokk bu ñu doon topp dañu suivre ci MPROD TV, Yàlla na nga bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.